Bu ñu demee ba ci juróom-benneelu fanu safar, ñu ngi ci war a waxtaane al izn wa ahamiyatu imtisaalihi fi xayaatil murid, di ndigal ak solos jëfe ndigal ci dunduk murid bi. Ki ko war a def mooy sëriñ Ahmadou Mbàkke Daaru Muxti, war ci ànd ak sëriñ Basiiru Jatara. Juróom-ñaareelu fanu safar bi mooy bi ci mujj, ñu ngi war a wax alhadiya ka waajib min waajibaatil murid wa ahamiyatuha fi tamwilil masaari, di addiya réaliser projet yi nga xamante ni moom la yoon wi am. Loolu ki ko war a waxtaane mooy docteur Xaadim Silla ak sëriñ Sohaybu Kebe, boobu am na lay doon, ñu war ci ànd ak Oustaz Gorgui Ka. Kon tomb safar gi fii ci maktabat Cheikh Xaadim daaray kaamil ci njiite sëriñ Moustapha Jatara, nga xam ne danañ ko jox mu ubbi jataay bi, su noppee soog a ñëw ci waxtaan wi ak suñu sëriñ bi nga xam ne moo ko war a waxtaane. Kon dañuy jox sëriñ Moustapha mu ubbi jataay bi nga xamante ni mooy jëmmal tàmbali yëpp waxtaane safar yi ci at mi ñu nekk. Sëriñ bi, bismillah.
Aouzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, fuñ mën a nekk, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel, tey jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, alxalifa al aam li tariqa al muridiya, xafisahu llahu wa raahu wa ayyadahu wa nasara. Di nuyu it njabootu Cheikhul Xadim gépp, nuyu bokki jullit yëpp ak bokki taalib yëpp. Xam ngeen ne baaxoon nañ fii ci bibliothèque bu Cheikhul Xadim, ñu di ko wax Daaray Kaamil. At mu ne dañuy niñ koy defee ci weeru koor bi, ni la ñuy gàttandoo itam bisub màggal gi, ndax gan gu mat gan ku ko am danga koy teeru, waaye teeru woo xam ne day yellu ci moom. Moo waral nag bu màggal gi di jub si, ñu di ko teeroo waxtaan yi nga xam ne moom la ñuy def ci biir Daaray Kaamil at mu nekk, woo ay boromi xam-xam, ay gëstukat, ay spécialiste ci wàllu gune, ñuy ñëw fii dinu indil li nga xam ne ñoom moom la ñu gëstu, ndax ñu mën koo tasaare, ñëpp mën cee jëriñu. Loolu def nañ ko fi ay at a ngi nii, ba ren ji ñu ngi sant Yàlla ci fekkeloo gi nu fekkeloo ren, ñaan Yàlla mu fekkeloo na ko it ay déwéni déwéni déwén, te Yàlla yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha lool, ba macharia yeeg projet yi muy def yëpp Yàlla eggale ko, mu ànd ak tal, mu ànd ak itam man-man bu mat sëkk, ba mu eggalee ko ci sagoom, ci barke Cheikhul Khadim ak ci barke bis yu tedd yi ak bis bu tedd bii di ñëw. Nga xam ne Cheikhul Khadim waxoon na ne moom lépp lu ngeen gis ma am ko ci bis bii la tàmbalee te dootu fi jógee mukk. Lépp lu ngeen gis ma am ko rek ci bis bii la tàmbalee te dootu fi jóg. Mu réyoon ci moom lool, màggoon ci moom lool, mu joxe ci ndigal ci bu dikkatee nañ ko fonk, yëg ko, lépp luñ ci mën ci ay bernde, luñ ci mën ci jàng alxuraan, luñ ci mën ci jàng ay xasaayit, luñ ci mën ci jàngal nit ñi bañ gën a xam li nga xam ne moo ko taxoon a jóg moom Sëñ Tuubaa, ñu def ko ci. Loolu nag moo waral ñuy def lii nga xam ne moom la ñuy def. At mu ne danañ koy def. Kon damay gàttal rek ndax bëgg ñu daal tàmbali. Woo nañ fi ay borom xam-xam yu bari, yaakaar naa ne wax nañu ko léegi ngeen dégg. Sëñ xat fàkk wax na ko léegi, wax nañ ñi ñu koy defee ak at weer bis bu nekk ak programme bi.
Leeral na ko ba defe naa ni ñëpp dégg nañ ko. Tey nag ñu am suñu gan goo xam ne du gan, ndax yaakaar naa du bii la fi njëkk a ñëw. Def na fi waxtaan, def na daaw waxtaan wu am solo, di koo xam ne mooy sëñ Moustapha Mbacké, di doomi sëñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma. Yal na ko Yàlla dolli leer. Muy jëmm joo xam ne bu ñu waxee doomi sëñ Cheikh la doy na, waaye nag moom doy loowul loolu rek, dafa def boppam benn soldaar, benn taalibe bu mag boo xam ne dafa fas yéene liggéeyal Cheikhul Khadim maamam. Te loolu ñun ñi xam nañ ci dara. Xam ngeen ne moom bi mu jógee fi jàngi, la jiitu lépp, yaakaar naa danañ ko wax ci kanam, dem Amérique di fa jàng, di yokk xam-xamam. Yàlla dafa dogal foofa ba mu fa demee mu liggéeyal fa liggéey bu rëy rëy ci yoonu murid, ndax mooy ki njëkk a sos kërug Sëñ Touba ci Amérique, moo njëkk am xalaatu sos kërug Sëñ Touba ca New York ba taxawal ko sax. Loole it ca la dox ba egg ci yóbbu sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha Mourtala ba mu jógee fii dem Amérique ci yoonu mu jëkk bi mu njëkk a demee foofu. Mu nekk fa nag di liggéey ci liggéey boobu, di tuubal américains yi, di leen jàngal, di leen tarbiya, di leen wan yoonu murit, di ànd ak ñoom saa su nekk. Ñuy jógee foofu léeg-léeg ci màggalu Touba, yeneen ak ci yeneen munaasabaat, di leen andi fii ñuy ñëw Touba di gën a xam dëkk bi. Daanaka mën nañoo wax ne moom mooy ki nga xam ne moo sos lépp loo xam ne mi ngi jógee Amérique tey, bu fa yoonu murit yaatoo ba dugg fa, gannaaw bu Yàlla wéyee, moom mii mooy ki nga xam ne moo ko fa njëkk a wone. Loolu nag mu doon liggéey bu rëy boo xam ne Cheikh Mouhamadou Mourtada mi nga xam ne moom Yàlla dogaloon na looloo doon liggéeyam, liggéeyu lislaam rek ak tasaare ko ak wone ko. Ba moom mi ba mu ko wonee xalaat boobu la fa jóge, di fi jógee fii dem fa. Ba loolu mooy yoonu mu jëkk, ba ay yoon yoon tegu na ci yoo xam ne tax na ba mbooloo mu bare bare dugg ci lislaam, dugg ci yoonu murid. Kon jëmm jooju moo toog tey jii ak nag yemalewu ko rek Amérique, waaye dafa ci réew Europe yeeg Sénégal gi fu mu mën a doon rek, moom liggéeyam loolu la. Mooy daal moom fas yéene daal di liggéey ci yoon wi, di ci bind, du yem ci wax rek, waaye day bind, di wax, di yeete, di wone. Loolu moo tax sax gis ngeen téere bii mu bind, nga xam ne téere bu am solo la boo xam ne fan yii rek incha Allah lañ koy jéem a wone fële ci Ndakaaru. Daanaka bis bi moo di bis bi ban laati?
19 septembre.
19 septembre ci grande mosquée ci Masalikul Jinaan.
Ñaari guddi Ndakaar yi.
Ñaari guddi Ndakaar yi lay dajal. Kon loolu dana nekk loo xam ne lu am solo la, muy téere bi nga xam ne da ko bind ci Sëñ Tuubaa. Kon mbokk yi, ñu ngi ñaan ñu déglu ko, ndax li muy waxtaane lu am solo la, lu nu ñor la it, mooy Tuubaa ci yenn jafe-jafe yi mu am ci wàllu yu bari, te loolu nag di jafe-jafe yoo xam ne mi ngi taxaw, yan solution lañ war a seet ba mën koo faj jàngoro yooyu, yan solution lañ war a mën a seet ak yan yoon yan ñu war a jaar ba mën a fexe ba faj jàngoro yooyu. Loolu mooy li nga xam ne moom lay waxtaan. Yaakaar naa loolu lu am solo la, lu rëy la, loo xam ne ñëpp ñor na leen, rawatina nag sax nag ci jamono yii ñu toll. Jamono yii ñu defee conférence boobu ci la wax dëgg Yàlla ñu ngi jànkoonteeg ay jafe-jafe. Ñu ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñi fi teew ñëpp. Gis nañ fi ay mbooloo yu bari, surtout waa Touba ci kanam, gis nañ fi seeni membre, xam ne ñoom ci ñi jóg ngir amal solution ci yenn problème yooyu ci lañ bokk. Kon ñu ngi sant ñëpp, dara buñ demee bay jeexal dañ leen tudd ñoom ñëpp, waaye seen teew dafa am lu ñuy signifié bu bari ci jamono ñu ne, ndax ñi ngi ci liggéey bi. Kon buñ teewee ci jotaay bi fekk ñuy waxtaan ak ñoom, fekk lii dana nekk loo xam ne lu am solo la. Kon sëñ bi, loolu rek lañ ci bëggoon a wax.
Jërëjëf sëriñ Moustapha ci kàddu yu am solo yooyu, macha Allah. Xam naa kon ngir tàmbali waxtaan wi danay def ab xamle bu gàtt rek ci sëriñ Moustapha Mbacke mi nga xamante ni moo war a def waxtaan wi. Ni ko si Moustapha waxee, moom way juróom mooy sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, nga xam ni wàllu goo ko natt rek mu matale ko, rawatina ci wàllu xam-xam moo ko meññi. Kon bokk ci waa dëkk bi, waaye tamit jàng alquranul karim comme nin ko baaxoo, njëkk a jaar ci dëkk bi ñuy wax Mesere. Ba mu fa jógee tamit dem am fa 6 at, dem Ciise kër Sëriñ Jëmbu Siise, àggale fa njàngum alquranam, doore tamit am njàngam Taayif, wala defee primaire. Ba mu fa jógee dem lycée Faidherbe, bu fa la defee njàng mu digg doomu mi. Jóge fa tamit dem lycée Blaise Diagne, def fa seconde ak première. Ginnaaw bi nag ci la dem Amérique, foofu la amee baccalauréat ci Amérique. Fa la duggee tamit université ba am lijaasa yu kawe, nekk ingénieur. Nga xam ne tomb bii mu war a waxtaanee xam-xamam ci la màcc. Wëlbatiku tamit nekk consultant international ci lépp loo xam ni day développé réew ci wàllu énergie, wàllu ndox ak yu ni demee. Ay réew yu Afrique di ko soxla ci wàll gi. Kon nag dana gën a yell dëkku maamam bii mu ñëw fi ngir waxtaan ak ñun ci yenn jafe-jafe yoo xam ne ci dëkk bi am na ko. Waaye tamit ni ko si Moussa waxee, mu nekk bindkat. Ñu dara jaare bis bi nag muy lu am solo, waa maktaba bi di ko def, nga xam ni du dañuy toog rek di waxtaan di def ay théorie, waaye suñ defee aw waxtaan dañuy wooli ñi di tudde sunaawul xaraar wala ñenn ci sunaawul xaraar yi nga xam ni jafe-jafe yi ñu waxtaanee ñoom ay acteurs lañ ci yu ko war a saafara. Ñu jël ci waa Touba ca kanam ak association d'appui pour l'assainissement de Touba, nga xam ne ñoom ay acteurs lañ ci li ñu war a wax, nga xam ne bu sin bi noppee ba pare ci ay waxtaanam, ñoom xaj ne danañ jël li sin bi wax ngir boole ko ci li war a saafara, indi ay saafara ci dëkk bi. Kon dañuy dalal Sëriñ Moustapha di ko jox kàddu gi. Sin bi, bismillah.
Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa ridwaani wa tamkin. Ginnaaw bu ñu tuddee màggu Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sant borom Tuba, ñu ngi nuyu mbooleem jullit yi, di nuyu mbooleem taalibe yi, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mamadul Muntaqa, ñaan suñu borom tiq aw fanam mu gudd lool ba naal yi mu naal lislaam ci dëkk bi ak li ko wër, suñu borom may ko, may ñu mu gunge ko, mu yeggale ko, inauguré ko ba naal yeneen i naal. Di sant bu baax ci jataay bi ñu am fii, te kilifa jataay bi di Cheikh Mouhamadou Moustapha Diatara, ma xam ko bu baax ci xam-xamam ak passéefam ci sëriñ bi. Juñu na ko léegi, daana ñëw Amérique daan ak Cheikh Mouhamadul Mourtada ci lii gone yi tudde Bamba Day, te américain yi maye woon ko. Aha kay, mu junju ay américain yu tuub yu dugg ci firnde jëm mooy amoon na lu war a mat 40 parents d'élèves ak ñett suma jumul, jël seeni doom jébbal ko Cheikh Mamadou Mourtada, ñëw fii Touba gi ci Sénégal gi ngir mën fay jàng ci Al Azhar bi. Loolu moom dox nañ ca ba loolu jëmm, ba loolu taxawoon booba. Xëy na Solo ci jamono moo tax loolu wuyut, waaye loolu tàmbali woon naa am te ñoom ñu sawaroon ci lool, jàpp ne seeni doom bëgguñu ñu màggee ci environnement États-Unis d'Amérique. Ci Europe itam, bi ñu defee Bamba Day boobu, kayit yi nga xam ne bi moom lañ def proclamation ba, te ñu dox ca, ku ñuy wax Mahamadul Balosi dox ca, taalibu Cheikh Mahamadul Mourtada, dañ ko jël ne ko kayit yi boo ko yóbboo fu mel ni Italie ak France dina yemb lool, ngir américain dañoo am jeexital ci ñoom, maanaam dañoo am seen complexe. Suñ giseen defal nañ ko sëriñ bi, ñoom danañ sawar ci def ko. Foofee la sëriñ bi jaar jëkk dem Italie ca Brescia, ñu defal ko Bamba Day. Mu mel ni sëñ bi muy junj léegi sax, Ciise mooy Mesere. Ciise daa ne ca ginnaaw, maanaam Mesere mooy dëkk bi ci kaw tali bi, da nga koy romb jëm ca biir, mu tudd Ciise, kër sëriñ Jëmb Siise, foofu la njànge alxuraan. Benn la. Ci njàng mi itam, baccalauréat ci Sénégal bokkul ak baccalauréat ci États-Unis. Bi ñu defee fi première dem États-Unis, dañoo jàng foofu def bac bu am équivalence ak baccalauréat bu Sénégal, ñu am ko, soo ko dugg école architecture, muy defar dessiné kër. Loolu lañu jàng foofu. Boo fa defee bac plus 5, tubaab yi dañ lay jox diplôme boo xam ne dañ naan draftsman nga, loolu mooy dessinateur nga, donte lay defar kër ya ñu koy war a tabax, la koy dessiner yow yaa koy def, waaye dañ ko contrôler ba nga xam ne ñoom tubaab yi duñ la may licence pour nga bàyyi gën jëmmal sa yëfi bopp, dañu bëgg contrôler nit ñi. Loolu moo xew ci architecture, moo xewoon ci médecine, moo xewoon ci itam droit, ndax dafa doon ñetti branche yoo xam ne tubaab bi dañ ko bëggoon a contrôler, di ci xatal noir yi. Loolu moo tax dañ lay yéex a jox licence pour nga génn dem ubbi ne sa cabinet bopp. Ma it ma bàyyi leen ko fa, daal dem ci consultance. Alhamdulilah, bi nga xamee ne lii ngeen jiital ci safar, ndax Serigne Touba moom projet dëkk bi ñëpp xam nañ ne boo lañ bëtee Matlabul Fawzayni moom di nga ko gis. Boo jàllee ci loolu sax, projet réew meeg continent bi mën nga ko génn ci Matlabul Fawzayni, boo koy jeex rek di ko gis, ndax am njàng ci la tàmbalee, te am njàng ci la mbir yëpp tàmbalee. Iqra lañ ko waxoon, te na mu gën a suufee ci alxuraan ba ci na mu gën a kawee. Ginnaaw bi itam ñu xam ne sallam waxoon na ne dem leen wuti xam-xam donte da ngay dem ba Chine, te boobu ma nga Màkka. Kon bu waxee ne wuti leen xam-xam donte da ngay dem ba Chine, wóor na leen ne ñu jóge fa moom dem Chine di fa jànge chariatul mutahara taxul muy wax. Kon beneen xam-xam lay wax lu dul charia wala lu aju ci loolu. Maanaam xam-xam nooy fexe ba defar lii micro bi jàkkaarloog man, xam-xam nooy defaree caméra, xam-xam nooy defaree assainissement, adduction en eau potable, loolu yëpp mi ngi ci. Kon gisoon na ne itam Chine barabu xam-xam la. Loolu it mas na ko ci jàngate, ndax fi nekk nii ñu xereñ lañ avancé lool ci xam-xam ci fànn ku ne ci zahir, ba tax ñu ngi dugg ci Afrique duggin wu yéeme. Kon tomb bi muy jafe-jafey Tuuba, man dama ci jiital loo xam ne moom lañu war a gën a bàyyi xel ci dëkk bi, te ñu waroon a te ñu war a xellu ci li weesu jàngat ci àdduna si, muy d'abord suufus Tuuba, ñan ñoo fi dëkk, ñan ñooy def spéculation foncière ci suuf si, ñan ñooy jënd suuf si, li wër jumaa ji ñan ñoo koy jënd, ndax ay dongo lañ wala ay yahud lañ wala ñan lañ, ndax dañuy jaar ci diw, jaar ci diw jënd ba fa noona ngir ëllëg. Suuf si dëkkub jàmbur la, waruñoo may kenn, rawatina ab étranger, rawatina ab étranger mu ñëw di moom suuf si, boo liggéey mën fee def lu ko soob.
Nit ñaa ngi jënd ci ndomba gu njëkk gi, loolu sëñ Abdou Lahad tuddoon ndomba gi. Ñi koy jënd ñan lañu? Sëriñ Saaliwu ki njëkk a ñëw di ko laaju banque ne ko da ko bëgg def fii, daf ko ne may nañ la nga tabax, waaye nag jëmmi suuf si moom moomuloo ko. Ab banque la ko njëkk a wax, xam naa banque ba bëgguma ko defal publicité. Daf ko ne man ngaa tabax sab tabax, waaye nag jëmmi suufu Touba moom mi ngi ci moomeelu Sëriñ Touba, kon moomuloo ko, tabax bi nga moom. Bis bu ñu soxlaa itam suuf si dañ lay ñaan nga ràndal sab tabax. Kooku jël risque bi ne d'accord na ci. Na borom dëkk bi nag xool lu ba xam fi mu ne nii ñuy wax ñan ñoo jënd suuf wër jumaa ji, yan banque fi ne, ndax dañ leen a permettre ñu jënd suuf sa moom ko boo liggéey ñu mën koo jaay wala déet. Loola jafe-jafe bu nar a ñëw la bu ñu war a xool te ñëwagut. Ba Sëriñ Saliou di jox ndigal jëmm jooje ne ko mën ngaa def banque bi, lii ma lay wax it li tax ma la koy wax mooy dañuy bañ li daloon Palestine dal ñu, dañuy bañ Touba li daloon Palestine dal ñu, dem seen suuf ñu koy rongat di ko jënd di ko rongat ba amatuñ fa dara. Kon borom dëkk bi mi délégué ay chef de quartier ñu war a def ay transactions immobilières, nañu xool bu baax a baax a baax ñu moom suuf si ñan lañu. Ñii nga xam ne ñi ngi fi itam jënd banque sax dañ leen a war a fàttali waxi Sëriñ Saliou joojee, ñu xam ne suuf si moomuñu ko ñoom, Touba ko moom. Nañu bàyyi xel ci loolu, ndax dañoo ne ci dëkk boo xam ne àdduna sépp dañ ko teg bët te ñu bari ci ñun yëguñ ci dara. Exemple mooy Cheikh Abdoul Khadir, dana ko Yàlla dolli leer, bi mu wàccee liggéey ca New York Times, astafurlah, Los Angeles Times, New York benn la, Los Angeles ca kaw la ne. Daanaka jóge New York dem Los Angeles dafa mel ni nga jóge Sénégal dem New York. Lu tax kooko de bind ci article ne sëriñ bi génn àdduna saraa ko lool, te ñoom ña nga foofee, te foofee ñu xam ne yahudi yi ñoo moom dëkk ba daanaka, muy Los Angeles, fa la Hollywood nekk, fa la film yi ne. Lépp lu ñu lay won ci àdduna si lu war a xewi mën nañ la ko defal ab film. Lépp lu ñu lay won ci àdduna si wala lépp luy xew ci àdduna si ci politique wala ci économie wala ci xereñ, ci technologie wala science, ñoom danañ ko def film wan la ko, nga defe ne film la te ñu ngi lay tegal lu war a ñëw ëllëg. Lii xew nii bokk tey bokk na ci. Waaw, da ngeen a fàttalikuwul rek, waaye am na film bu tuddoon Ebola. Ebola la tuddoon, 1987 lañ ko njëkkoon a tourné, ba 2000 nangam la Ebola jekki-jekki ñëw. Kon waxoon nañ la ko ak lii xew nii nag. Waaw, ñun nag léeg-léeg dafa mel ni dañuy xaw a nelaw, loolu mooy jafe-jafe bi. Kon wax naa ci suuf si, wax naa ci fàggu gi ñu war a fàggu ngir Tuubaa ak li ko wër, murit yi moom ko, ay jullit xaqan moom ko. Kon nañ yeggal yi sëñ bi, amaana ñi ngi koy dégg, ñu xam ñi jënd suuf si ñan lañu, ñu xam ñi tabax di wër Tuubaa ñan lañu, di wër jumaa ji maanaam ñan lañu. Mbirum jafe-jafey Tuubaa yàgg na. Fàttaliku leen sëñ Abdou Lahad ci mbirum rajo donc ba ñuy coincé ci weer wi feeñ na wala feeñut ngir ñu mën ko wax ci rajo. Lu mu waxoon déggoon ngeen ko, moo ne woon bu dee dañ dul ay sénégalais ñu def ko ci ñu dem ca rajo ba ca Mali wala ba ca Guinée di ko fa waxee. Bu dee du ñu ay sénégalais, bu dee ay citoyen de seconde classe lañu, loolu la ci jubloo wax. Sëriñ Saliou muy jox Abdoulaye Wade 10 milliards, daf ko ne donte waruma ndax Touba ci réew mi la bokk.
Donte Touba dafa am borom, kër jàmbur la, titre foncier la, kër jàmbur la. Bàyyi ba Cheikh Moussa la tàmbale woon, ñëw ñu formaliser ko en titre foncier. Noonu la mbir mi demee. Kon kër jàmbur la, ndox mi yaa ko moom, dëkk bi yaa ko moom, courant bi sax mënoon nga koo moom, courant bi mënoon nga koo moom. Dangaa branché ci réseau, bu la neexee sa kër nga génn Senelec def fa solaire, kon yaay moom sa courant. Noonu la mën a amee ci dëkk bi. Loolu am na lu ma ci doon waxtaan Touba ca kanam booba léegi def na ñetti koor. Ñoo ma invité woon pour mu wax ci mbaarum Darou Khoudoss, sëñ Abib mi ngi toog. Booba laa ne woon amoon nañ day ay lëkkaloo ci bitim réew yoo xam ne mën nañoo, buñ amee millions ngi murit, kenn ku nekk di joxe 50 000 ci at mi, ñu def fi centrale boo xam ne kër gu ne ak business bu ne, comme ni ñu koy waxee, kër gu mag gu ne at mépp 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 doo ca fay lu mat 300 000 ci courant, donte da ngay taal climatiseur. Kër gu ndaw doo fay lu mat 50 000, donte da ngay taal climatiseur. Noonu lañ ko waxee woon booba, ñu lijjanti woon ko, waxoon ko ba pare, ba nas ko ba pare, ñooñu taxawoon ngir financer ko, ànd koog waa dëkk bi, borom dëkk bi ak Touba ca kanam. Waaw, kon nga seet nag léegi 300 000 par année ci facture courant, ndax am na fii ci Sénégal wala déet, ci kër gu mag guy taal ay climatiseur. Booba amoon na financement bi. Kon dox nañoo dox dox ba daaw jéeg, fàttaliku leen bi fi sëñ Muntaxa waxee ne dëkk bi lëndëm na, ne kenn ku ne taal làmp ci buntu këram. Te lañ commencé woon def effort, ñu daal di indi ay lampadaires solaires ci xëy na centre ville bi. Kon jafe-jafey Touba, boo génnee ci intersection bi ci kanam jumaa ji rek gis ko, ndox maa ngi taa foofu. Te jàpp nañ ne kon takkusaan. Boo génnee xool jafe-jafe yi dëkk bi, di nga ko gis fii ci intersection bi jàkkaarloog jumaa ji, sës ci jumaa ji, maanaam ndox mi nekk. Loolu defe naa ne waroon nañ ko wees bu yàgg moom. Waaw, bokk na ci liñ war a réguler. Damay wax yu ma marqué: oto yi di taxaw ci buntu jumaa ji, sëñ bi, jumaa ji dañ ko war a wormaal. Oto yi taxaw, kaay yéeg, daal di siffler nangam nangam, dañ waruñoo taxaw 100 mètres direction bu ne ci jumaa ji. Loolu lu yomba lijjanti la, waaye da ngay xool fii rek. Man jaar naa fi ay yoon, sama xol day jeex. Mu mel ni dëkk bi amul borom, jumaa ji amul borom. Kon jafe-jafey Touba bokk na ci assainissement. Assainissement dinaa ci ñëw ci ñaari fànn. Bokk na ci éclairage public, bokk na ci li ñuy wax sécurité ak défense, man maa ko ci dugal. Bokk na ci gone yi génn ci daari laxasaay yi te amuñum xëy. Loolu bokk na ci jafe-jafey Touba, ndax bàyyi sa kër bàyyi sa kër ndey, dem liggéeyal sëriñ bi, dafa juróom-ñaari at, ñu wàcce la, nga génn xëy daal dem, war a dem noonu sa yoon. Loolu bokk na ci jafe-jafe yi ñu war a anticiper ngir waajal ko dëkk bi. Damay njëkkee ci défense ak sécurité, ndax mooy ñetti mooy banqaas bi nga xam ne état yu mag yee mag liñ cay def ci xaalis kenn xamul nu mu toll. Mën naa ci tudd États-Unis. Ministère de la défense bu États-Unis dong dina dugal lu war a mat 900 milliards de dollars, 900 milliards de dollars ci défense. Xam nga loolu continent bépp amuñu ko, Afrique yëpp amuñu, seen budget national matut loolu, xaajuta mat loolu. Kii di ko def ci défense. Lu tax ma wax défense?
Défense baatin moom sëriñ bi am na ko, te it wane na ko, ñu war ko mën na wéyal di ko jëfandikoo itam. Ba ma ciy tudd mooy xasida yaa raxmaan yaa raxiim, xam ngeen la xewoon ca booba. Kon loola maanaam instrument de répression la ci sëñ bi, maanaam nga xam ne mën naa neutraliser ay sàmbaba yu bëgg a def njombe, comme ni mu ko defoon sama maam baaxaan ak ñam àndaloon. Loolu xam nañ ko ñun ñii, ndaxam du ma ci sori, waaye expérimenté nañ ko ci février bii weesu, ndax jàng nañ 124 milliards ab bi ci mois de mars bi ñu ne le 1er mars la ñuy la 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 lañ matal, ca la am yu xew biir Ndakaaru, ngir booba dañ doon ñaan ñu may jàmm dongay daara yi alxuraan yi ak sëriñi daara yi. Loolu lañ doon ñaan ñun booba. Sëñ Modou Sougou mi ngi may dégg ca Washington, léegi nekk Njaareem, doon na ko doon lu bari ci loolu. Fépp nag jàpp ci bañ def 124 milliards yaa raxmaan yaa raxiim. Loolu am na, waaye ci biir loolu matagul juróom-ñeenti weer boobu nañ fi nit, su ma juumul, ci kër Sëriñ Fàllu gi. Su fekkoon ne tey ci sécurité jëloon nañ ay nit, da ngay jël ab ancien général jox ko nit, mën naa génn sax ci dongoy daara yi, ñu former leen ni ñuy former policiers yi wala militaires yi ba ñu xereñ lool, jox leen ay fas bu moto amut, wala ñu jox leen ay moto, wala ñu jox leen ñaar yëpp, armé leen, ñu yor ay torche yoo xam ne boo ko ne tay fii mën naa dem 100 mètre ak i fetal. Dañoo war a yori fetal ngir sécuriser xurum beeg li wër xurum bi, nga am jumaa ji ak li wër jumaay Tuubaa. Nga xam ne lii xew bëkki dem, ñu naan benn waaye jóge na fa la ñëw yéeg ci kër résidence di fa sàcc ab climatiseur. Sëñ bi, loolu xel nanguwu ko, dafay insulter suñu intelligence. Nan ngay sàcc ab climatiseur, nang gàddu climatiseur ni mu diisee ak ni mu toll, nga naan da nga koo sàcc di ko yóbbu? Déedéet, kooku leneen la ko yit, leneen la doon wut xëy na leneen na ko taxaw na jóg, waaye du sàcc climatiseur. Climatiseur mën na koo sàcc, sëñ bi, ci guddi ci jumaay Tuubaa? Loolu yéen maanaam amul sens. Waaw, kon sécurité boobu jumaa jeeg li ko war, dama jëlale sëriñ bi ak waa kër sëñ Tuubaa yi, waaye jumaa jeeg li ko wër war nañu am sécurité boo xam ne bii na ko mairie bi fay, wa ilaa Touba ca kanam dugg ci, wala ñu wut ay bonne volonté, ñu wut budget pour ñooñi nga xam ne dañ naan man xëy na 313 personnes yoo xam ne dañuy déployé wu ci biir Touba ci quartier yi. Loola wari fas New York, sëñ Moustapha mi ñëw na fa ba tàyyi, am na gendarme yoo xam ne yi fas la ñuy war ak seen équipement yëpp di def ronde. Loolu war nañ koy def. Loolu nag sécurité sax marché yi, ba ci biir marché yi, loolu commerçant yi dañ ciy jàpp, Touba ca kanam jàpp ci. Touba ca kanam bari na ñuy critiquer, critique yu négative. Buñ doon bis bu set ñu def erreur sax ndokk, ndax ñi ngi jéem. Yow mi jéemut waroo sax critiquer erreur. Ingénieur yi dañ ko def bis bu set à hauteur de plusieurs milliards. Ñu ngi doon tabax fii benn waa ji, ñu doon waa ji tabax fi benn tuyau la defe naa, waaye pour man dafa jege jumaa ji. Du xam ngeen infrastructure boobu muy Dakaaru lëm moomu ne ci biir pont boobu, mais dafa dem ba taa te ay ingénieurs yu xarañ ñoo ko defar. Kon man duma critiquer, rawatina Touba ca kanam, parce que dañuy jéem dem nañ ba gis ne dëkk bi ñoo ko war a yoral suñ bopp, ñoo ko mën a defaral suñ bopp. Maanaam dëkk bi suñu kër gi lañ mën a wax, sa kër yaa fay def courant, yaa fay def waañ, yaa fay def chambre. Daa fii nag daa doon kër gu mag. Waaw, kon dama defe ne war nañoo xool nu ñuy jéem a yokke jéego yi ci jàppale leen ci luñ man. Xam nga lii xew ndeysaan, Mamoun Gadiaga fekk na ko bañ ko wax ca Brooklyn. Mamoun Gadiaga mi, yàlla ko yàlla yërëm, ba ñuy wax ne 1000 francs 3 weer yu ne lañ doon wax ci million ngi murit, 3 weer yu ne sax lañ doon wax booba, muy trimestre.
Ñetti weer yu ne 1000 francs. Loolu bu ko sëñ joxoon ndigal, 3 weer yu ne 1000 francs, di nga dajale au moins milliard par trimestre. At mi di doon 12 milliards, parce que ñett trimestre am ñeent trimestre la, muy 3 fois 4 12. Mais loola faw ñu impliqué ci kilifteefu sëriñ bi, nga xam ne yéen a ngi liggéey ak transparence ak rigueur. Defe naa ne kon damaa defe ne Touba ñoo ko war a yoral suñu bopp. Assainissement bi ma ñëw ci ñaari xeet la, muy def canalisation bi pour eau pluviale, ndoxum taw mi fu muy dem bokkul ak ndoxum maanaam li dem ci nappe phréatique bi di wàcc ba ci suuf, te mbalit mi jógee ci nit ñi ak xar yeeg mbaam yeeg ñooñu di wàcc ba ci nappe phréatique bi nga xam ne moom la ñuy xëccaat di ko naan. Loolu mas naa fay wax ne ba ma koy saytu booba 250 000 tonnes de déchets dina wàcc ci nappe phréatique bi ci at mu ne. Fi mu ne war naa toll ci 300 000 tonnes de déchets ci at mu ne. Waaw, léegi segam ndox mi doyul, gis ngeen li xew bëkki dem ni ak niñ koy waxee, dama jël la ñàkk doy gi, waaye qualité bi doonut ba gën ci nit ki, ndax dafa bari xorom. Nit déjà li ëpp ci kooram xorom la, xorom sax di ñëw di ci yokku. Néewaa na koy jël fii di ko yóbbu ci docteur moom 50 at te gisuñ xorom ci moom. Loolu moo tax ba ñuy wax booba dañ ne mën nañoo tàqale xorom si ak ndox mi bu dee forage yi lañ bëgg. Loolu la ñuy wax inverse osmose, reverse osmosis la ko anglais tudde. Day am ay filtre yoo xam ne dañ koy def ci forage yi, muy tàqale xorom si ak ndox mi. Loolu di benn ci ndox mi. Ñaareel ba, su fekkee ne da ngay am problème mu gasoil, defal forage solaire, nga xam ne jant bi dina mën a alimenter lay yéegal forage bi saa su ne, te muy am surveillance. Loolu dafay ñëwaat ci sécurité, surveillance ci vannes yi ñuy wax ne dañ koy tëj. Ab dëkk bu toll ni Touba, di deuxième ville du Sénégal, topp ci Ndakaaru ci nit ak koom-koom, te ay industrie newu fi, donte mën nañ ko fee créer zone industrielle. Bu ñu ko créé woon Touba, la ñuy jël jënd ci Dubaï ak feneen mën nañ koy defaree fii. Loo gis lu nekk dafay laaj méthode ak organisation. Bu amul méthode, amul organisation, du dem fu sori. Ci biir loolu nag ci ngay indee rigueur ak transparence. Waaye méthode ak organisation moom, sëñ Touba mbind bi sax dafa am méthode ak organisation. La mu tënk ci Xuraan bokkul ak, dégg maam, li muy woy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bokkul lu muy julli ci moom, et cetera, ba mu jeex. Kon méthode mënta ñàkk ci ni ñuy saytoo dëkk bi. Loola mënoo ne dañuy bind charte Touba ndax sëñ bind ko pare, waaye nag charte ci saayir si moom faw ñu def ko ngir xam ne dëkk bi wa ilaa bu dee du ñu ay citoyen, état bi maandu ci ñun ñu defar suñu dëkk. Bu dee nag ay citoyen lañu, nga xam ne Touba màggal gi dina drainer au moins lu mu bon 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 xëy na 400 milliards ci 3 fan, 500 milliards ci une semaine, di delluwaat ci ceeb beeg dëwlin jeeg suukar seeg meew meeg lépp ak café geeg yooyu, muy delluwaat ci ñi nga xam ne ñooy dëgg-dëgg nit ñi ŋànk yooyu te nekkuñu Touba. Commerçant yi Touba defaruñ suukar, commerçant yi Touba defaruñ meew, commerçant yi Touba yi ci yëpp defaruñ dëwlin ji nga xam ne bii mi ngi jóge beneen barab di ñëw. Ñeneen na koy defar ñëw, grossiste yi ñëw, ñu def distribution, mu dem ci détail. Kon loola dinañ interpeller commerçant yi. Xam nga tomb yi dafa ràbbaloo ba nga xam ne boo duggee benn da ngay laal ci beneen, moo tax ma koy waxtaane nii. Kon bu dee sécurité bi te sécurité alimentaire, léegi alhamdulilah ñi ngi bay ceeb. Man jënd ceeb Bu Sam Bousso bay moo ma gëndal ceeb bu ñu importé mu jóge Thaïlande ba nga xam ne bii, dégg nga maam, teg nañ ko fa 5 at, quantité suukar ba yokk ca lañ teg, ndax stock bi bu ñu ceeb bi lu mu gën a yàgg barab, suukar si gën a yokk. Kon nga boole xorom ak suukar ci même jafe-jafe bi. Ci ndox mi la ñu doon wax léegi. Ndox mi, bu dee da ngaa bëgg am nga xam ne dootoo ñàkk li ñuy wax ndox muy ñëw ci la koy alimenter, muy carburant wala solaire, defal ay forage solaire, loolu mën naa ne. Bu dee da ngaa bëgg nag chantier bu rëy, jëlee ndox mi Touba Bago, ndax napp ba nekk Touba Bago mën naa alimenter Touba. Loolu mos naa ci waxtaan ak Sëñ El Hadj Baara, te indi woon naa ci solution booba. Am naa itam ay seere, Sëñ Amadou Mokhtar mi ngi fi ak Cheikh Bass, seere nañ jataay booba. Touba Bago, napp ba fa nekk mën naa yor dëkk bi 103 at. Italien yi defoon nañ kii bi bu yàgg. Ba nga xamee ne waxtaan nañ ci, ma doon wut solution booba, Exim Bank bu États-Unis laa am xame bu kawe foofa, waxtaan ak ñoom ba ñoom ñu nangoo financé Touba ci 4 kilomètres carrés yu njëkk yi ci assainissement bi ma leen di wax, nga xam ne ci ndoxum taw bi laa tàmbali woon, doon wàcc ci ndoxum suuf mi, nappe phréatique bi. Ñu waroon def assainissement. Gis nga tuyau yi ñu waroon defar, bu ñu ko defaree, man dinaa ci mën a taxaw ci biir tuyau bi, nga génne mbalit mi fu sori à 28 wala à 30 kilomètres, def fa ay mbalka yoo xam ne dafay doon ay centre de station d'épuration d'eau. Ndox moom may ngay wëlbati ba nga xam ne di nga ci mën a def maraîchage, jur gi di ci naan. Loolu xereñ gi am na, xaalis bu ko def am na, te nit ñi boobaa danañ ci mën a liggéey, amum xëy waa Touba. Kon assainissement bi ak adduction bi, boo jëlee ndox mi Touba Bogo ñëw, dina mën a alimenter dëkk bi. Man ñu ngi nodd. Nodduguñu. Kon 103 at yoo xam ne day tenir compte ci màggaayu dëkk bi, ndax dëkk bi at ma dina màgg xëy na téeméer bu ne 10. Loolu la experts yi wax, te 10% moom la dëkk bi maanaam di mën a màgge. Kon nit ni Touba di màgge, beneen dëkk màggewu ni ci continent africain amut. Dakar màggewu ni. Bu ñu bëggee arrêté li ñuy tudde exode rural bii, jógee ci daara ji dem Dakar ngir wutim xëy, dañuy fexe ba ay industrie am fii ci Touba gi. Te mën naa ne lépp luy bâtiment ak lu ci jëm mën nañ ko fay def, lépp luy jën. Chinois yi ñëw nañ installé bay jaay jën, pare ngeen ci jën yi, doonuñ ko mën a def. Nañ koy amee ak njëgg ak xereñ ga, waa Touba pare nañ ci. Kon sa commerce fi mu nekk nii, ay jàmbur ñi ko commencé contrôler, da nga xam loolu. Am na xeet mu bëggut a tudd, contrôle nañ économie bu baree bari bari ci réew mi, ñu ngi jëm si Touba. Mënuma leen tudd, waaye boo xelloo di nga xam ne ñu ngi contrôler lu baree bari ci économie Touba ak ci réew mi. Dugguguñ Touba en force, waaye fi lañ jëm si, te ñu ngi fi. Gone yi sëñ bi mënuñ leen a ñàkk wutal am xëy, mënta ñàkk. Kon bu dee assainissement bi ak adduction en eau potable bi, ba ma waxee ak américains yi, Exim Bank USA nangoo na financer projet 500 milliards. Boobu Touba communauté rurale la woon, communauté rurale Touba doon boobu, doon gu woon commune. 4 kilomètres carrés yu njëkk yi la ñu bëggoon a financer. Ñu wax ak ñoom, négocier ak ñoom, négocier ak ñoom, bañ nangu ne duñ laaj non seulement état Sénégal garantie, waaye duñ laaj xalifa général des mourides garantie. Ñu nangu ne su fekkee ne sëñ bi d'accord na li ñu koy proposé ci garantie, ci paiement par 4 mois wala par 6 mois, bu signé ne d'accord naa fay loolu tous les 6 mois, loolu dañu leen garantie. Nii lañ négocié woon ba teg ko. Ab signature donc laajoo xaalis, laajoo ab garantie financière, laajoo garantie immobilière wala dara, waaye Segam kii nii la toll ci réew mi, muy xalifa général des mourides, buñ ko waxee ne ko 100 dollars la 4 weer yu ne, mu nangoo fay 100 dollars 4 weer yu ne masalan, loolu ñu ne doy na leen garantie. Demoon nañ ba toll fii, am ay yëf yu ca dugg, am ay yëf yu ca dugg. Li may wax nag dama am seere, ñu ngi fi ba tey. Sëñ Ahmadou Mokhtar mi ngi fi, Cheikh Bass moom Cheikh Mouhamadou Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir mi ngi fi, ak sëñ Baara bi ñu ko seqaloon, yàlla ko Yàlla dolli leer. Ñi ñoo fekkoon jataay ba. Document yi itam yor naa ko ba tey, ndax dama koy archiver. Lu may jéem la ngir jéem a liggéeyal Borom Tuubaa, noonu dong la tëddee. Ah, yii xew nag nga xam ne muy problème mu ndox, assainissement, loola mairie Touba budget amu ko. Mairie Touba mënta def assainissement, gros chantier yi toll noonu, budget attanu ko. Xam nga 500 milliards jëkk yi ma leen wax nii, ah, daanaka mooy budget Sénégal fi mu ne fu mu toll 3000 milliards. Daanaka boo ko seetloo, boo xaajee budget Sénégal daanaka juróomi yoon, daanaka daf cay génn. Kon loolu ab communauté rurale mënu ko woon a def booba, ba tey jii communauté rurale bi mënu ko def. Kon 500 milliards dañu am ay partenaires. Léegi nag nan lañ koy defee? Touba Ca Kanam structure bu taxaw la ba pare. Bu ñu wutee partenaire, ñu ne lii kat mooy chantier yi Touba, main d'œuvre bi déjà waa Touba ñoo ci liggéey sëñ bi muy benn. Buñ ne nangam la, chantier yu mag yooyu ci 15 ans, 20 ans ba 25 ans ci nga koy fay. Bu ñu xamee limub xaalis bi muy laaj, xereñ gi moom ñoom mën nañ ko. Bu ñu xamee limub xaalis bi muy laaj, ñëw ci sëñ bi ne ko lii kat mooy limub xaalis bi assainissement ak adduction en eau potable laaj. Assainissement bi ñaari xaaj, ndoxum taw mi ak nappe phréatique bi nga xam ne bi déchets yi, mbalit mi mi ngi ci wàcc ngir yóbbu ko. Boo demoon Canada, boo génnee Montréal rek da nga gis ab mbalka mu rëy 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 moo xam ne dañuy traité waat ndox mi. Kon loola bu amoon, Touba Ca Kanam structure la, ay milliardaires murit ñi ngi fi. Buñ bëggee liggéeyal sëriñ bi, buñ xamee lim bi ni muy toll, ñu gaaral ko sëriñ bi, ñoo ñëpp taxaw ñu ne ndax danañ mën a fay lii par 6 mois wala par an. Buñ ko mënee nga xam ne mën nañ ko, buñ ko mënul ñu waxtaan ak ñoom, négocier ba bañ koy man. Waaw, kon jafe-jafe yi mi ngi fi, yàgg nañ ko wax ci ñetti fànn yi ma leen di wax, muy assainissement ak adduction en eau potable. Ndox mi moom, même su kii yi baaxeet, forage yëpp di fonctionner, dafa bari xorom, mënoo ñàkk dugal ci forage ay machines yu def inverse osmose, di génne xorom si teg ko nii, génn ndox mu sell mi teg ko nii. Ah, yéen boroom xam-xam yi, maa ngi leen di laaj ndax ndoxum Touba mu saf xorom moom ndax mën naa jàpp ci sarti njàpp, ndax mën naa jàpp? Ngeen denc laaj bi. Waaw, kon nga xam ne mbir mu xarañ la, yërmaande suñu borom moo ci dugg. Bu dee sarti njàpp meloweeg xet geeg caf gi soppikuwut, kon ñu xam ne amaana war dañoo xoolaat. Kon léegi jafe-jafe yi mi ngi fi, ndox maa ngi taa ci dëkk bépp, mënoo dem fenn, tali yaa ngi toj. Sëñ bi, jumaa ji dafa jege lool, ndox maa ngi fii fi mu nekk, bi may ñëw ci ndox mi laa xuus. Te lii dugguleet, il y a 10 ans amoon na, il y a 15 ans amoon na, il y a 20 ans amoon na. Kon fi mu ne war nañoo am ay matuwaay yoo xam ne xam nañ ne problème am na, war nañ ko saafara. Waaw, hôpitaux yi moom dama ko jëlal ndax bëgguma cee dugg. Hôpital su ma ci duggee damay taataar te loolu da ko dul jar. Waaye deuxième ville du Sénégal, benn hôpital classe A amu fi, amagu fi. Deuxième ville du Sénégal. Waaw, wëral réew mi nag nga xool. Kon léegi ñun dañu am problème Jafe-jafe ak système bi. Xalifa général ci jamono boobu boo xam ne ko muy Sëñ Abdou Lahad, système boobee moo fi wéy ba tey. Ndax kon Touba dañ ñoo bëgg a bedd ci système bi wala déet? Loolu rek mooy laaj bi. Tàmbale ko ca fam tàmbalee ba tey jii, lu tax joxaguñ gëdd ak àq dëkk bi lim yellool ci assainissement ak électrification? Ndax loolu ci laa jëm soon, muy leeral dëkk bi fépp nag, ndax ay doomi aadama fa ne, borom sareet yi, seen sareet mbaam yooyu ñuy womat, nañ jël ci loolee jox ci Sëriñ Tuubaa àddiya. Kon nañ leen jox seen àq, donte circulation bi moom mënees na ko organiser seen circulation ñoom. Kon bu dee waa Touba ñi ngi ñaxtu ba tey jii li ñu doon ñaxtu il y a 30 ans, li ñu doon ñaxtu il y a 40 ans, kon ñu xam ne ñaxtu yi fi mu nekk nii war nañoo weesu étape booba. Kon mel na ni Touba ca kanam jël na ay responsabilités am, ña fa ne, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bokk ci kër gu ne, bokk ci kër gu ne. Loolu su amee, kon damaa def ne war nañ leen mën a jéem a yombalal liggéey bi, organiser ko, kilifa gi wax ci noonu képp lay mën a nekkee. Dégg naa critique yi daal bari na, mais man loolu yitte la mu wax dëgg Yàlla. Li ñuy wax naan constructive criticism, critique bu constructive, moom la nit ki war a indi. Li xereñ di laaj ci defar tali mi ngi ci murit yi, li xereñ di laaj ci defar tuyau mi ngi ci murit yi. Bu ci nekkul nga mën koo jëggaani, li français yi naan l'expertise s'achète. Da ngay fay nit mu defal la ko, garantir la ko. Kon léegi li ci des mooy jël mbir mi def ko suñu yëf bopp, bañ a xaar kenn. Naa ne yoon wi moom wane nañ ko, bañ a xaar état. État nag boo ko tawee sax dëgg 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 mooy nun ñooy état, nit ñooy état. Dafa am lu ñu organiser ci wet, formaliser ko ñoom. Ensuite li ci des, ndax bu ñuy lebi ci turu Sénégal, nit ñi fi dëkk ñoo tax ñuy lebi. Bu fi kenn newutoon, kenn du lebal état Sénégal, nit ñee tax ñuy lebi. Waaw, bu ñuy ñaani, nit ñee tax ñuy woyaani di ñaani. Kon lépp lu état def ci turu askan wi la koy defee. Kon askan woowee nga xam ne dañuy contribuer ci ay impôt, di fay lempo, muy duggaat ci keesu état bi, mu koy jëlaat di ko defaat. Kon état, nit ñi ñaanuñu ko dara ngir ñenn ci état moom dañ leen faa teg di leen liggéeyloo, di leen fay. Am lu ñuy fay muy dem ci seen boos, am lu ñu leen di fay ñu war koo defaat ci nit ñi, ci ay école ak i hôpitaux ak i tali ak assainissement ak ndox ak sécurité. Lii warteefu état la. Ba ma leen di wax sànq ne leen Sëñ Saliou dafa waxoon ne Abdoulaye Wade 10 milliards yi nii, waaye donte waruma, nee na ko citoyen laa, du citoyen ordinaire nag, waaye citoyen la. Kon moom won na état bi yoon, Touba ca kanam won nañ état yoon, Sëñ Muntaxa mi ngi won état yoon, Sëñ Muntaxa mi won na état yoon benn yoon du ñaari yoon. Mbas mi ba mu amee moo ci njëkk a def alalam. Waaw, kon boo xoolee li ñuy contribuer ngir jàppale état bi ak ñaxtu bi ni mu mel ngir lu ñuy dund ñoom fi mu ne, lu ñuy dund ñun fi mu ne, dafa mel ni kon li nga naan fay ñuy naar ba xorom sax, loolu lay niru. Ndax lu ñu mën a def région sangam, région sangam rek, Touba ko ëpp. Ba tax na sécurité publique loola maire bi mënoon naa am, maire bi moom mën naa am loolu, lëkkaloog Touba ca kanam ñu am ay forces de sécurité yoo xam ne dañuy wuti ñu xereñ, ñu jàngoon. Xam naa ancien général, xam naa ancien colonel, xam naa keneen, xam na te ñu bëgg Sëriñ Touba nëbbut doo leen xam. Nañ jël ñooña jox leen donge laxasaay yi, ñi génn ci daara yi ak ñi amum xëy, ñu former leen par quartier selon njombe lay am ci quartier. Bu ko defee jox leen maanaam équipement ba ca war. Loolu nag budget ba buñ ko xamee, nit ku ne nang ngay fayeeku, Danañ mën a am sécurité bu doy. Dama jëlale jumaa ji li ko wër, waaye ci quartier bu ne ci Touba. Waaw, kon loolu ci tënk doon na point yoo xam ne yi jafe-jafe yi gis nañ ko, saafara si am na nun koy defee, nu nuy ànd def ko. Def naa lu rek ci tënk mooy wax ji. Kon defe naa ne tënk naa ndox mi, tënk naa assainissement bi, tënk naa éclairage public. Ndox mi nag ñaari volet la, comme ni ma ko waxee, ndox mi nga xam ne bii gënul ci wér-gu-yaram muy benn, ak ndox mi nga xam ni mën naa jóge Touba Bogo ñëw fii muy ñaar. Forage yi, forage buy alimenté wu ci carburant lay doon, maanaam diesel, wala da ngay wut forage solaire. Gis nga Amérique fa ñuy wax LaGuardia, aéroport LaGuardia, suñu am di mi xam na ko bu baax a baax a baax. Moitié aéroport bi yëpp solaire lay marché, te looloo gën a sensible su avion yi yéeg ak a wàcce. Waaw, léegi nag courant bi doon beneen problème boo xam ne bi jumaa ji ak jumaa yi ak hôpitaux yi ak université bi war a ñëw, courant war koo alimenter. Nu ñuy jëme foofu, nu ñuy doxe jëm foofu, te am na saafara de, xanaa toog waxtaane ko, waaye am na saafara. Mais buñ ko doxee ni ñu koy doxee, danañ dem ba ay sabotage comme ni mu ko amee ci jamono yi mën cee dugg. Waaw, kon doonut jafe-jafe yu ñu mënta saafara. Touba dafa macha Allah, sëñ bi dafa maanaam plat, amul ay montagne, amul dara, nga xam ne lépp lépp sëñ bi suñ borom daf ko dimbali ndimbal loo xam ne li ñun suñu xel sax yeggu fa, wax dëgg Yàlla. Waaye ci tënk daal yii moom ma baamtuwaat ko ci njëlbéen ga, ñi jënd suufu Touba yi wër jumaa ji ak ci biir Touba nañ xam ñan lañ. Banque yi ne jënd nañu ay suuf, nañ xam ne suuf yi sëñ bee ko moom, moomuñu ko. Ñu xool nag ñi war a tabax wër ay R+4, R+5 lu jege jumaa ji ñan lañu. Man damaa defe ne dañ leen ko war a aaye, loolu laa foog. Jumaa ji daal ak li ko wër R+2 sax doy na fi sëkk. Donte man nag sama gis-gis nag, sëñ bi moom newut fi ñu jàpp ne fa la ne muy barab ba. Man loolu laa jàpp man, bu dee damay wax waxi daanu kat, waaye man loolu laa jàpp. Ndax damaa dégg sëñ Saliou ma sa wax ne sëñ bi dina ñëw, dina fi nekk ci bisu màggal gi, ma sox loolu. Kon feneen fu muy ne gannaaw màggal gi la ko weesu, kon ma nga feneen. Ok, kon noonu la mbir mi tëddee. Bismillah. Kon sëñ am li defe naa ne ci tënk daal lii mooy point yi nga xam ne bii yu sensible la. Jafe-jafe yi am na, mi ngi fi, ñi ngi ko doon dund naka jekk, amoon nañ ci saafara, proposé woon nañ ko. Yenn saafara yi mën naa am ba tey. Segam dëkk bi sëb dëkk yaa ko moom, loolu la suñ borom dogal, kenn mënu ci dara. Sëñ Tuubaa doo ko ñaan ñu may ko ko. Waaw, léegi nag nga xool ne dafa lay tëjee, murit yi dañoo yokk waaye addiya yi dañoo wàññi ko. Murit yi yokk nañ ci lim waaye addiya yi dañoo wàññi ko. 250 000 personnes lañu woon jamonoy raay bi. Ñu def projet boo xam ne avant ñuy engagé jumaa ji matoon na 40 milliards. Boo ko xoolee jamono tey, 40 milliards, 250 000 personnes. Tey ñu ne 6 millions lañu, 37 milliards lañ def ci jumaay Masaalikul Jinaan, 6 millions de personnes ak 250 000 personnes. Sëñ bi xoolal différence boobu. Kon nit ñi dañoo yokk waaye addiya yi dafa wàññi ko. Wàññi ko addiya yi amaana du ñàkk pastéefuk dongo yi, waaye jafe-jafe jamono la. Waaye nag ci biir loolu moom maa ngi gën a ñaax commerçant yi, milliardaire murit yi fi ne, alal ji da ngeen ko fi bàyyi dong, def nañ ko ci liggéey borom Tuubaa. Man daal loolu laa gëm man. Waaw, ndaxte jamono yàggut ak dund moom yàggut, liggéeyal, jéem a liggéeyal loo xam bi yow fan lay fekkaat bu ëllëgee, te sëriñ bi dong nga yaakaar, loole lu yomb la. Ndaxte masama toog ci mu ndaje mu ay homme d'affaires woote woon, diw ne ma sëñ bi day fii.
Mën na la fay génneel lu war a mat, mën nañ fay génn léegi 50 milliards, te boobu ña fa nekk matuñu fukki nit ak ñaar. Mën nañoo génn tey 50 milliards te kenn du ko yëg ci ñoom ñii fi nekk ñëpp ay murit lañ. Mën na maa tudd diw ak diw ak diw ak fañ koy defee. Kenn laa ciy tudd mooy Sëriñ Sall, sëñ Abdoulaye ambassadeur mu sëñ Fallu ma fa nekkoon, ma taxoon ñu woote yëf ya, maa nga fa woon. Ki may waxal xam na ko fi mu ne. Kon ci tënk loolu mooy waxtaan wi. Livre yi ah kay dina génn, ñetti téere la. Bii mooy téere bu géej gi, ñetti téere yi mooy bu géej gi, tome 1, tome 2, tome 3 la. Maa ngi ko tàmbalee ci Cheikh Omar Fouti yi wàcc ba ci sëriñ bi, soog a dem ba Gabon ba ñëwaat. Bu ñu ñëwaatee tome 4 bi pare na, tome 5 bi gànnaar la, tukki jéeri ji la ci gànnaar, soog a ñëwaat ci yéen Jolof ba Njaaréem. Noonu lañ ko maanaam ñett yëpp daal juróom-ñetti xaaj la, juróom yi pare na, juróom benn yi pare na, waaw, juróom benn yi pare na. Kon Masaalikul Jinaan nag la ñuy defee lancement bi léegi laa ko ji ci ku baax ki sëñ Muntaxa mu ñaanal ñu ci, ñaax ñu ci le 19 septembre bi nga xam ne day tombeek guddi gi Sëriñ Touba ñëw woon Ndakaaru di alxames ca guddi wooroon di waaj a dog, ñu woo ko mu dem, ñu dugal ko ci néeg boobee muy wax. Daanaka bu ko xalaataatee da koy jaral mu fetal jihaad, te foofu dong la ko waxee, yaakaar naa waxewu ko feneen. Kon lu mu fa daj lu mu doon, ah bu dee dafa dëgg dara ab pont wala rabbu ba tànk bi sëñ bi samedi boobee ba muy dox jëm ca gaal ga gu ndaw ga mi ngi soox, yëg na ko moom ci boppam. Jasa shakurul atuuf jàng ngeen ko. Waaw, nga xam ne ñun dañoo sëñ bi Yàlla ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lim ko jaral jaralu ko keneen, loolu mu am. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Saabiqu ilaa magfiratin min rabbikum wa jannatin arduhaa ka'ardi samaa'i wal ardi u'iddat lillazina aamanu billahi wa rasuulihi zaalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa wallaahu assalaamu aleykum wa rahmatullah. Bu amee laaj rek ma luñ ci xam ñu tontu ko, luñ ci xamul ñu gëstu ji ko.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Moustapha. Defe naa waxtaan wi ñun ñi àndoon di ko teewlu xam na ni waxtaanu xam-xam la woo xamante ni sëriñ bi ñëw na ci indi tomb bi nga xamante ni moom lañ doon waxtaane, muy yenn jafe-jafey Touba wala jafe-jafey Touba ak saafara yuñ ci mën a xaar. Waxtaan wi yépp nag sëriñ bi jafe-jafe bu mu indi rek alhamdulilah indil na ko saafara. Mu indi ko ci anam goo xamante ni tamit yëmul rek ci wax ko nii, waaye daana ci dox ay jéego ngir jafe-jafe yooyu am ay saafara. Nga xam ne waxtaan wi yëpp tënk na ko ci point yu am solo. Njëkkee mën naa sax interpeller mbokk yi ñu bàyyi xel suufu Tuuba, ndax keno même bu ñuy wax état keno yi daf cee bokk suuf, waaye daf cee bokk nit ñi ko dëkkee, waaye daf cee bokk kilifteef gi doxal kii yi. Comme dañuy wax nag Muridiya, nga xam ni buñ doon wax suufam Tuuba lañ ci njëkk a tudd, suuf si ñu bàyyi ko xel, mu indi ci yu am solo lu mat a bàyyi xel ak wax ju kawe yooyu ci Sëriñ Saaliw waxoon, nga xam ni xalaat la laaj. Waaw, ak fa mu ko cibbe dane bañ la daloon Palestine dal ñu, te ko ne xam na le daloon Palestine ak leen dal tey. Ñi ko dëkkeet sëriñ bi wax na ci, nga xam ni seenu yéwén ci nekkinu dëkk bi, taxaw gun ci war a taxaw ci ndox ak ndox mu ni naan, waaye tamit ndox mi bu ñëwee ba pare ni ko gisee nii ci jamono bi, ak it wàllu leeral dëkk bi ak wàllu sécurité, mu wax ci lu am solo, ndax point bi ci ëppaat solo nga xam ni mooy muy sécurité dëkk bi, ñi ko dëkkee ak sécurité sax diwaanul xilaafa. Loolu lu am solo la, sin bi ñëw na ci yooyu mat a bàyyi xel la. Ci wàllu wér-gi-yaram it ñëw na ci, mu sax waxuma wér-gi-yaramu kii, waaye Touba war nañoo dem ba Ni ko sin bi waxee, ñu am seeni ingénieur yi bopp, am seen architecte yi bopp, am seen médecin bopp, nga xam ne li ko dale ci suuf ba ca kaw. Ndax xam nga, xam nan sin bi xam na am na ñum naan du leen tudd ak am na ñoo xamante ni xam nañ ni ñu baax rek la ñuy wër, wala ñuy baax ci àdduna bi la ñuy wër ngir jëlee leen fii. Yooyu dafa mat a bàyyi xel, rawatina dëkk bi nga xamante ni mooy jëmmal tey, mën naa ne lu baax ci àdduna. Ña ca kaw war nañoo am aaruk sécurité, waaye war nañoo aaru tamit ci dem ba ci wàllu faju. Kilifa bu bëgg a fajooti du aaja ngay génn sax di dem Dakar, Tuubaa nga yem. Sunu jumaa yeet sin bi ci wàllu architecture, nga xam ni ñoo xamante ni tey architecture murit bu ñu demoon bay tabax suñ jumaa yi, danañ ko jox architecte yoo xamante ni danañ tabax suñ jumaa yi ba yegg te duñ ci def benn symbole boo xamante ni day jëmmal jeneen diine. Loolu bëri na ci suñ jumaa yi. Waaw, rawatina nag maalim yi, symbole yi sin bi ci suñ dëkk bi, ñu bëri duñ ko seetlu. Dama koy wax rek, damay romb ci route nationale bi jàkkaarloog jumaa ji, nga gis pharmacie boo xamante ni dafay def benn lampe boo xamante ni salib la, croix la, mu jàkkaarloog jumaa ji. Sin bi loolu sax wërta woon a nekk. Waaw, ndax salib boobu day am leneen lu muy jëmmal lu bokkut ak pas-pas bi Sëriñ Tuubaa doon woote, rawatina nag mu nekk foo xamante ni am na ñuy seetlu yu mel noonu buñ ko kii woon, waaye nit ñi xaj na duñ ko bàyyi xel. Sin bi daal kon waxtaan wi li gën a amati solo nag te maktaba bi def ko mooy yéemoon rek ci waxtaane ko, waaye dañoo woo ñoo xamante ni ay acteurs lañ ci saafara mbir mi, nga xam ne sin bi lii mu fi doon wax ñoom danañ ko yóbbaale ngir dox ci mu yegg ba ci kilifa gu mag gi muy Seex Muhammadu Muntaxa, ngir saafara am ci jafe-jafe yi nga xamante ni ñoo am ci dëkk bi. Kon sin bi ñu ngi lay sant bu baax a baax ci waxtaan wi am solo gu mu am solo. Ni ñu ko waxee woon it, bis bi dañ koo dara jaale waa Touba ci kanam. Waa sin bi li mu doon junj, képp koo xamante ni am nga laaj, waaw kay, waaw kay, ndax jataay bi ñu ngi ko tënk ci tàkkusaan gi nii rek. Waaw, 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 ñu war a julli te ñu fi gis sit yi daa am yeneen jataay nu war a dem. Aywa, aywa, aywa. Kon waa Touba ci kanam ñëw nañ fii ak délégation bu am solo ci njiital Sëriñ Saliou Jaxate ak Sëriñ Mouhamadou Mourtada Mbacke Ndiogu ak Sëriñ Mayib Ndiaye ak Sëriñ Sidi Maxtaar Mbacke Bousso, Sëriñ Sidi Maxtaar Bousso ak Sëriñ Basiiru Bousso. Waaw, naka noonu tamit waa association Azaka nga xam ne ñoom dañuy yëngu ñoom it ci wàllu assainissement dëkk bi, ñoom it teew nañ fii ci njiital Sëriñ Fallou Galas Diagne. Xam naa kon sin bi laaj bi rek noonu ñu ko waxee, comme dañoo bëgg a yëkkati jotaay bi ci tàkkusaan gi. Bismillah.
Jërëjëf sëriñ bi, jërëjëf Cheikh Moustapha ci waxtaan wu am solo bi. Ginnaaw ñi nga xam ne ñu ngi ko doon teewlu, am na ay laaj yu am solo yuñ samp, bëggan ci ay leerlu wala ay solution. Mbokk mi jëkk mu ngi laajte, sëñ Moustapha, mu ne napp bi nga xam ne ni daal nemmeeku nañ ne mu ngi feeñ fii ci dëkk bu tedd bi di Touba, moo xam muy nawet wala du nawet, naka lañ mën a def ba indi ci ay saafara? Loolu mooy laaj bu njëkk bi. Dama xamut damay wax beneen laaj bi wala da ngay tontu ba pare ma door a biral beneen laaj bi.
Loolu fu ndox di taa tañ xam ne ndox dafay taa, bu dee ci biiru cadre de vie, li ñuy wax cadre de vie boobu Touba, mën nga faa def fontaine, mën ko def fontaine, def ay garab ci wet gi fi du taa, dafa barabu jàngukaay xasida wala jàngukaay alxuraan wala barabu toggukaay, ngay xool fontaine bi ndox mi di génn, parce que xam nga ne ndox ma nga fa tout le temps, c'est que mën na koo sëkk, c'est que ab napp la bu jege suuf. Loolu bokk na ci saafara yi nga xam ne bi mën nañ ko indi ci barab bi nga xam ne ndox dafay taa nawet ak noor lañ wax sax, ndox mi day génn ci suuf. Loolee da nga fay def parc mu wër ndox ma, ndax xam nga verdure bariwul Touba, verdure fu nit ñi toog, cadre bi bariwul fa, donc da ngay def parc foofu Mini parc bu tuuti nga fay def mu wër ndox mi. Bu dee kër yi ñëwuñ ba ci ndox mi, bu dee kër yi ñëw na ba ci ndox mi, segam nit ñi doomu aadama bakkanam dafa foor, ñu dandal leen créer foofa parc boo xam ne bii nit ñi danañ fa mën a toog, jàkka ne fa wala jànkaayu xasida ne fa, ñu fa jàngal Alxuraan, mu doon ab fontaine nga créer ko, mu ay chute d'eau, xeet yu demee noonu. Def naa loolu moom ci tënk.
Jërëjëf Cheikh Moustapha, laaj bi tontu bi leer na. Meneen mbokk mi mu ngi laaj mu ne mbooleem ci diiru waxtaan wi li nga fi wax lépp nemmeeku nañ leen lu mënta ñàkk ci dëkk bu tedd bi di Touba, waaye mel na ni ak amam ba tey mënagut a nekk. Muy laaj loolu lan moo ko waral. Dem na sax bay laaj ne ndax du kon responsabilité yi nga xam ne nii war nañ koo jël te jëluñu ko moo tere am ak li nga xam ne nii wax nga ko te mu nekk loo xam ne nii lenn mënu cee ñàkk ci dëkk bu tedd bi di Touba.
Ah, lu tax amut moom xaw ma ko. Man daal amoon na jafe-jafe ci jamono, seetlu woon naa ko, indi naa solution ca jafe-jafe ba. Léegi nag décision Touba moom benn baat la, xalifa général des mourides moo ko yore, Sëñ Muntaxa. Ndax nit ñi dañoo ñëwul ne ko mën nañoo liggéey, mën nañoo def assainissement dëkk bi, ndax loolu amagul na yaakaaru boobu. Bu dee xam nañ ne mën nañu def assainissement dëkk bi ci ñaari mbir yi, ci xereñ ak ci koom-koom, bu ñu demee ba xam ne mën nañ ko di ko def par étape, 4 kilomètres carrés yi njëkk yi ñu ne ko lii kat def nañ étude bi, mën nañu def assainissement bi, mën nañoo saafara ndox mi, lii mooy budget bi. Bu ñu ko waxtaanee ba pare ba nas ko ba xam ne mën naa ne, ñu soog a dem gaaral ko. Gëmaguma ne nag loolu am na, kon du ci mën a wax. Mënta xëy xëy ne université bi jumaa Masaalikul Jinaan 37 milliards, université bi ñu wax 20 milliards la. Na muy amee ci mbirum ndox mi, xam nga doon nañ fi xam ne Touba dañu war a fay ndox wala déet, loolu jib na fi. Mën nañ ko bañ a tudde fay, tudde ko barkeelu. Kër gu ne ñu am compteur, ñu ne kat kër gi dina barkeelu ci at mi nangam de franc CFA, ba di station essence buy utiliser ndox mu bari nangam. Loola barkeelu la doon ngir ñu defaraat dëkk bi ci fànn ak ndox mi. Waaye lu tax amut loolee, nañ xool njëkki assainissement eau pluviale dëkk bi nga xam ne dootu taa. Loolu bokkul ak assainissement bi nga xam ne bii dañuy war a jëli mbalit mi génne ko ca dëkk ba, def ko centre de station d'épuration d'eau, traité ko, mën cee defaat maraîchage. Kon ñaar la. Boo seetloo assainissement eau pluviale moom, fu ñu defaree tali fu ne war nañu def ay kii ca wet ga ngir bu tawee mu wàcc. Daanaka en général dëkk yu tubaab yu mag yi noonu la ñuy def, tali ak ay kii ca wet ga, ay rigole ak xeet yu demee noonu, nga xam ne mu ndox mu tawee rek wàcc dem.
Jërëjëf. Keneen ki mu ngi laaj mu ne wàllum njàng mi ak njàngale mi ci dëkk bu tedd bi di Touba, nemmeeku nañ ne léeg-léeg ñu nemmeeku ci ay jafe-jafe, moo xam ci wàllum école yi, wàllum dem bi ak dëkk bi ñeel dongo yi nga xam ne dañuy dem ci école yi wala daara yi. Mu ne naka la ñu war a def ba suqali njàng ak njàngaleem dëkk bu tedd bi di Touba, moo xam ci daara yi wala école yi, waaye lépp nag dëppale ko ak worma bi nga xam ne nii dëkk bi laaj na ko.
Maa ngi tàmbale ci njàngum école mi. Waxoon nañ ko fi Sëriñ Saliou ba ñëwoon def fii école, sëriñ bi laaj lu caabi ya ne bañut njàngalem école ci dëkk bi, waaye le fait que ñëw ñaax ne dañ koy def sans autorisation, loolee moo doonul toon worma. Muy benn. Sëriñ Cheikh Mbacke defoon na fii école, ñu bari génn nañ ca, te ña ca génnee ay dongo lañ doon ba tey, ay ingénieur a ngi ci en génie civil yu bari sax. Kon ingénieur ñoom ñu ngi fi, banquier it ñeneen ak ñeneen ñi ngi fi. Kon bu dee ñu ngi bàyyi nit ñi ñu jóge ci dëkk bi dem Mbàkke di jàngi école, te Mbàkke googi c'est dommage parce que mënoon naa dugg ci biir Touba bu yàgg, ndax conseil bi ñoo doon élire maire. Bu ñu bëggoon ne dëkk bii di Mbàkke nga xam ne fa la Sëriñ Touba jaar def fa lu bari, bu ñu ko bëggoon dugal ci dëkk bi dañuy wax rek ci daal koy dugal ci dëkk bi. Mënoon naa nekk booba, waxoon naa ko ay nit ñu nekkoon fii ay conseillers, waaye xëy na dañoo déggutoon li ma doon wax. Waaye fi mu ne mooy ne li ñu naan mooy Touba am na barab yu bari ci bokkul boo xam ne mi ngi Mbàkke, maanaam da ko wër. Lu tax ñu jóge fii, nit ñi jóge fii dem jàngi nasaraan ñëwaat ci dëkk bi. Kon Nan def école fii yoo xam ne sëriñ bi mooy wax laaj boroom xam-xam yi jàngale école lu ñu fi war a jàngale lu mu day war a dëppook li sëñ bi bëgg. Mathématique dañ koy jàngale, physique, chimie, yooyu dañ koy jàngale. Lii ñuy wax naan njàngale mi ñuy wax naan nit ci golo la jógee, loolu duñ ko jàngale Tuubaa. Te loolu la tubaab bi jàngale ci yeneen école yi ak yeneen i xeeti xam-xam yoo xam ne day mën a dugg yàq pas-pas gone yi. Loolu dañ koy dindi ci école yi nekk biir Touba. Waaye jëmmi école moom ay nit ñoo fay jàng, nit ñi ngi jóge fii dem Mbàkke di jàngi, ñëwaat dëkkaat Touba, ñu am jafe-jafe yu bare bare bare. Kon sëñ bi mooy joxe programme école bi. Ay expert ngi fi ci njàng ak jàngale, ñu ne nii lañ bëgg ñu jànge fi, tabax école yi. Fi mu nekk nii xam ngeen école privée yi tàmbale nañ fay am. Waaw, kon sëriñ bi moo naan jàngalekat yi yéen ñëw leen, primaire, secondaire, université mi ngi am, mais université di nga fa jàngale leneen, n'est-ce pas? Kon fi ne diggante bi ñu xaw a cange mooy diggante secondaire ba université, waaye njàngum daara am na fi, université mi ngi am. Kon diggante bii ñu mel lu ak guta nañ définir léegi ne lii lañ fa war a jàngale, lii mooy programme sëñ bi woon nit ñi jàngale, ñu war a nekkat lii mooy programme mu cycle secondaire bi bala ñuy dem université.
Jërëjëf, xam naa ñaari laaj rek moo ci des. Kii moom day laaj mu ne lu jëm ci wàllum jafe-jafe jëm ci mbalit mi, maanaam déchets ménagères yi. Mu ne gis nañ ne it am na ay jafe-jafe ci dëkk bu tedd bi di Touba. Mu ne ndax kon jotut ñu xoolaat comportement doomu aadama yi, wala boo xëy na ñi wala jël ay responsabilité ñeel mbalit moom ba jafe-jafe bi jóge fi, ndax du ñooñ ñoo ko jëlul. Kon yan saafara la ñu war a am ci mbalit mi ba ñu mën koo organiser wala mën koo def noo xam ne nii daal dootul nekk loo xam ne nii dina sonal wala muy jaaxal askanu dëkk bi di Touba?
Maa ngi tàmbalee ci ceeb bi ñuy sànni ginnaaw màggal gi ci biti. Daaw mbokk mu bokk ci kër geneen diine war na ma ne ma sëñ bi de lii war nañ ci jóg. Ma ne ko lii de mën nañ koo transformer ceeb bi, wut ay conteneur def ci bâche point dëkk bu ne, quartier bu ne ñuy def fa benn conteneur ne fii la ñuy def ceeb bi nga xam ne bii dañ koy wetti di ko sànni. Bu loolu wéyee am na xereñ goo xam ne am na, dañuy jël ceeb boobee reconditionné ko, dongay daara yi mën cee lekk. Loolu am na sëñ bi, lu yomb la, jafewut sax, dafa jafewut maanaam. Mais li ñuy sànni ci ceeb ay centaine de tonnes la yoo xam ne donga yi mën na ciy jëfandiku ci biir, dañ koy reconditionné. Xanaa gis loo ne Fuuta sax am na ñoo xam ne ñii gone dañuy jël seen jigéen dañuy jël ceeb bi weeraat ko, sebetaat ko, traité ko, soog koo tàmbaliwaat lekkaat. Fii liñ fiy yàq ci ceeb kenn xamut nu mu toll ci Touba, ay centaine de tonnes yoo xam ne dañ ko xooñ yépp lañ mën a reconditionné, def ko ci ay alu di ko jox gone dongay daara yi. Loolu ab yoon la rek, centre bu koy def lu yomb am la sëñ bi, matut sax 300 millions pour def loolu. Te boobaa dongay daara yi danañ ci mën a xewlu bu baax a baax a baax. Loolu mën a nekk na moom. Leneen li mooy
wàllu mbalit mi.
Wàllu mbalit mi.
Responsabilité.
Mbalit mi moom, jëm mbalit mi ci boppam richesse la, parce que mbalit mi courant la. Da ngay jëlee courant def ko mbalit, mbalitum qualité, waxuma suuf de, xottu butéel yeeg pot yu ndaw yeeg yooyu yëpp ak xolliti banaana yeeg orange yi moom ngay jël. Boo doon def ab centrale bopp mbalit, jóge mbalit dem courant, loolu mooy li gën a générer ay emploi daanaka bokk na ci, ndax dañuy yóbbu mbalit mi barab, nga jël ay nit sol leen masque ñuy trier pot fii, butéel fee, nangam fee. Loolu li muy am employé ci nit dafa bari. Te loola bu sëñ bi bëggoon sax ñu indil ko ñu ñoo xam loo xam ñoo xam ne ñii xarañ nañ ci loolu di ko def. Nga xam ne mbalit mi fi mu ne dañ naan collecte bi par quartier lay amee, ñu koy jël di ko yóbbu ci centre di ko trier, di ko dugal fi mu war a dugg, mu nekkaat courant. Loolu moom waste to energy, loolu yàgg na loolu maanaam déchet, maanaam ñoom sax dañ ko bindee waste treasure, maanaam sànni mbalit Mu jóge ci mbalit dem ci lu ñuy wax trésor, maanaam courant moom mooy bokk na ci li nga xam ne bii fi nekk ni mel dundu doomu aadama mënu cee ñàkk, mooy muy loo taal jàng. Kon mbalit meeg loolu moom courant la boo xam ne bii mën nañ ko def dëkk Touba, ay centaine de tonnes courant la de déchets lay sànni bis bu set mbalit. Loolu yëpp courant la, muy pot yeeg yooyu yëpp courant la. Mën nañ ko def waste to energy. Loolu ay centrales yu defar mbalit, jële ko ci mbalit, yóbbu ko ci courant, am na fu ne fi mu ne.
Xam naa laaj bi mujjee, yeneen laaj yi dafa niroo moo tax waxuñu ko, mais laaj bi ko tëj rek mooy ginnaaw lu mel ni Touba, rawatina jamonoy màggal gi, gis nañ ne li muy dugal ci économie réew mi am na doole trop, bëri na. Gis nañ ne le mouridisme en général ni mu contribuer ci économie sénégalaise. Mu ne kon jafe-jafe yi nga xam ne nii wax nga ko léegi te ñu nemmeeku ne am na ci dëkk bu tedd bi di Touba, ngir saafara ko, ndax jotut kon Touba am ay représentants ci bërëb yi nga xam ne wala jataay yi nga xam ne nii foofu la ñuy jëlee décision yu mag yi, maanaam les grandes instances?
Ah, mu defoon loo ma defoon ne looloo tax am jën jëm ju sos lu tudd Nasru di ci woote. Am na ku sos Nasru, dama xam nag kan la, waaye parti politique la de, ngir dem ci instance de décision yi la, ndax boo dul décider bokkuloo.
Am na benn conférence bu ñu ci war a def.
Boo dul décider ci Assemblée nationale wala nga yor exécutif bi, dama jël sëñ bi, yahud yi 10% lañ wala matuñu ko États-Unis, 10% wala moins. Amul benn président États-Unis buy jël décision te consulté woo yahud yi, amul. Muy benn. Dañ ko bañ ba fa muy reposé woo, camp de David lañ ko tuddee, Camp David. Te la ñuy nase yu bari. Waaw, yow nga nekk 50% ci réew mi wala lu ko ëpp, damay jël rek, xam nga ñun dañuy am tendance su duñ yokk duñ wàññi, dañ naan musulmans yi 90% lañ. Depuis 20 ans maa ngi dégg loolu, musulmans yi 90% lañ, kon duñ yokk maanaam. Kon léegi yow doon nga ci réew mi lu mu bon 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 50%, fexeel ba am carte way war a wote ngir sànnil diw bu ëllëgee buy laaj réew mi, ndax diw lu mu foor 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 ak lu ko motaar yi dar dar dar, commencé ko ci Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye ba ci Macky Sall, ñoom ñeenti président yooyu lu ñu foor foor foor, bu waxtu wa jotee ñëw lewaayu la ne la sànnil ñuy carte. Kon mel na ni kon boobaa yow yaay patron bi. Waaw, léegi nag yow segam yaay patron bi, da ngay fay impôt. Dëkk bu toll nii li muy jeune économie, boo ko budget Sénégal boo ko divisé juróom benn, benn xaaj ba mooy jóge Touba ci benn semaine. Ci benn semaine 500 milliards. Man foofu laa koy chiffré. 3000 milliards lañ wax ne moom la, wala à peu près 3000, 4000, ok, fine. So boo divisé budget Sénégal sept fois, un septième bi moo jóge Touba ci benn semaine. Il y a 52 semaines ci at mi. Kon 52 semaines yi li ñuy lekk ak a naan, nga calculer waat ko, di nga soog a xam à peu près budget Sénégal ñaata la ci Touba di contribuer. Waaye benn semaine bi moom yaa doon un septième bi ci benn semaine, te at mi 52 semaines la. Kon léegi xoolal 51 semaines li nga ci participer lan la ci ceeb, dëwlin, meew, café, et cetera, et cetera. Waaw, kon léegi instance de décision yi mooy loi, mooy voté loi. D'abord mi ngi ko tàmbalee ci chartum réew mi. Damay bañ ngeen dugal ma fii mu wax loo xëy lii du leen neex, waaye constitution mooy am réew am déet? Constitution, chartum réew, te dañu wax ne nul n'est censé ignorer la loi, kenn warta umpale loi yi. Waaye yow ndax jàng nga français? Boo jàngut français te xamoo loi yi, ñu tëggub constitution ci nasaraan, ci français ba pare ne la faaw nga xam ko de, faaw nga xam ko nag.
Jàngoo ko, waaye faaw nga xam lu loi bi wax. Kon xam nga indi lañu la jafe-jafe. Waaw, léegi nag instance de décision yi mooy majorité buy gouverner. Bu dee 100 bu ne 51 nga am, boobaa yow yaay tëggal waaye ci Assemblée nationale. Ñeel kilifa diine yi am nañu àq ji, dongay daara yi am nañu àq ji, arabisant yi am nañu àq ji. Bu njëkk sax dañ leen tuddoon arabisant, maanaam bokk leen woon ci yëf yi jamonoy Senghor. Léegi ngeen xeex ba yëf yaa ngi soog a kii, waaye bu njëkk dañ cee génne woon gars yi. Oh, arabisant yi moom. Waaw, loolu sëñ bi yàggut, sëñ am léegi nii. Kon ñoo ngi xeex ba yëf yi ñëwaat fi mu ne. Kon damaa defe ne boo lëgee buñ ne Samboussa day laaj réew mi te Samboussa bokk, nañ jox Samboussa réew mi. Ñun ñi murit yi dañoo jàpp ne Samboussa warta mën a wor. Loolu lañ jort rek.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Moustapha, loolu moo fi rotoon ci ay laaj. Xam naa di fàttali mbokk yi rek ci jataay yi nii la fas yéene continuer, ñu koy topp ci ay site internet yu yaatoo yaatu, waaye di ko tegaat ci ay télévision ngir nit ñi di ko seetaan. Tàmbale ko ci daaray kaamil bi nga xam ne nii foofu lañ koy defee ba 7 fan ci weeru safar, incha allahu rabbi. Li tax nag sëñ Ousseynou wax ñu jàllale ko mooy jataay yi jamono yi mu ngi jàll ci ay bërëb yu yaatu ci biir réew mi ba bitim réew, te mbooleem site internet yi nga xam ne nii dañoo nekk fii Touba lëkkali ko ci benn groupe te ñu defoon initiative bi ci jamonoy journée xasida bi, ñu ngi koy jàllale te ni leen ko fas yéenee àggale ba keroog programme bi jeex, incha allahu rabbi.
Jërëjëf, jërëjëf ci laaj yi ak tontu yu am solo yi. Xam naa ngeen jëkkanteeg waxtu wi rek, dañuy jox kàddu waa Touba ca kanam, te kii fas yéene jël kàddu gi mooy Sëriñ Mayib Ndiaye Muhibbul Xadim. Si Murtala bi, si Murtala, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi wa man wala. Xam naa ci kàddu yu gaaw rek, yu gàtt, dañuy nuyu ñëpp, di leen sant, di nuyu sëñ Moustapha ci waxtaanu am solo yi nga xam ne andil nañu ko fi, muy waxtaanu am solo woo xam ne dafa gën a feeñalaat rek solo soo xam ne xam-xam am na ko ak jiital goo xam ne war nañ ko jiital. Ñu di ko wax rek ne sëñ bi, sa message bi egsi na, surtout li nga wax ci Touba ci kanam, dégg nañ ko bu baax a baax a baax. Touba ci kanam soxla na ñu mel ne yéen, soxla na ñëpp, waaye soxla na ñu mel ne yéen ci wàllu xalaat, ñu yëkkati niveau xalaat bi, planification yi ak réalisation yëpp danañ leen fa soxla bu baax a baax, ndax da ngaa junj yu am solo ci dëkk bi yoo xam ne bi nga ko waxee yaakaar naa ñëpp yëg nañ ko, ci suuf si niñ ko war a saytoo ak barab bu tedd bi niñ ko war a wormaale, tamit loo xam ne bis bu set ñun ñi dëkk fii dañ ciy am mettitu biir. Loolu nga wax lu ñu yëg la, muy loo xam ne nag lu am solo la, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Touba ca kanam ñi ngi lay sant bu baax, ndax da nga leen a défendre ci loo xam ne dañ ko soxla, muy ñu jàppale leen maddiyan wa maanawiyan, mu am daamu maddi wa maanawi, ndax li mu bëgg a def lépp rek mooy dafa gis ne dëkk bi lii mënu koo ñàkk, mu bëgg ko liggéey ba noppi nag mu xaw caa néew doole lool. Moo tax da ngay gis ne lim tegoon ne masalan day bëgg at mu jot comme 6 millions yi doomu aadama murit am nañu, bu kenn ku ne joxee weer wu jot 1000 francs rek danañ am ba 4 millions wala boog 2 millions gën jaa néew. Waaye fi ne li ñuy dajale Touba ci kanam ba mu commencé liggéey ba léegi, surtout li mu liggéey daaw, li mu liggéey lépp lépp ci réalisation daaw, 1 milliard, 1 milliard et demi la.
Li muy soxla yëpp ci at mi boobaak léegi ba mu commencé ba léegi amagul sax 10% yi, 10% yi rek amagu ko. Loolu nag day wane ne kon buñ ci gënoon a jàpp danañ liggéey lu ama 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 am solo, dana liggéey lu ama am solo. Bokk na ci ay liggéeyam yu nga xam ne mi ngi koy def nii, nga xam ne commission bi ñëw teewal Touba Ca Kanam mooy culturel et scientifique mi ngi koy def, mooy formation bi mu defal sëriñ daara yi ñu jàngal alxuraan ci dëkk bi. Nga xam ne fi mu ne nii ñi ngi ceeg 200 yoo xam ne tey jii lay door a noppi, ñu di leen former ci tajwiidul quran ak yan anam ak yan technique la ñu mokkale la gone bi alxuraan ci lu gaaw, ak ci wàllu li ñuy wax administration scolaire, ak ci lu jëm ci wàllu psychopéda. Yooyu yëpp ñu ngi ko ciy liggéey, waaye laaj nañ ci ñu gën ñu cee jàppale bu baax a baax. Touba Ca Kanam tamit mi ngi dox ci yeneen liggéey, mooy ONFP, mu Office national de formation professionnelle, mi ngi liggéey ak ñoom ba fi mu ne nii ñi ngi bëgg a def ay formation. Am na yu ñu jot a defal jigéen ñi ci domaine yu bëri, wàllu informatique, wàllu électricien, électricité bâtiment ak yeneen ak yeneen yu bëri yoo xam ne yëpp da koy dem uti ko rek, xam ne dëkk bi mënu koo ñàkk. Ci loolu nga wax, gone yi dañuy ne ci daara ji laxasaayu jàng ba noppi, gis nga ni ñu toll ci dëkk bi, waaye xalaatuñ seen ëllëg, kenn du ci xalaat. Yooyu yëpp nag Touba Ca Kanam daf ko def yitte, bëgg cee liggéey bu baax a baax. Mi ngi am fi mu ne benn projet boo xam ne daara publique la ko tuddee, commencé na ko sax fee ca Gédé, ci mbokk moo xam ne daf ñu faa joxoon moom ab liggéey bu mu commencé woon. Nga xam ne dañuy gis ne bëri na ñoo xam ne duñ dem ci daara yi ndax daara ju leen sori wala yu mel noonu. Ñu ne léegi fuñ gis bayal boo xam ne daara mën na faa nekk, ñu jéem ko faa defar, ut ku koy jàng, ku fay jàngale, mu defa jàngale, ñu defa njàngale mu dëppook njàngale mu sëñ bi, ñu jàppalee ko sëñ bi ci liggéey bii muy taxawoo. Boo ko defee yooyu ngeen junj yëpp nag ci programme yeeg tëralin yeeg yëpp, ñu ngi leen ci yaakaar, di ci yaakaar ñëpp. Touba Ca Kanam bëgg na ci indi ay liggéey. Xam naa foofu la ñuy tëjee rek di sant sëñ Moustapha. Ñu ngi lay sant bu baax ci taxaw bi nga taxaw xam-xam ci lu yu mel nii. Am na solo ci tasaare ko ak sàmm ko, yow ma am solo la. Yàlla na suñu borom sàmm leen, dëgëral leen. Di sant sëñ Moustapha bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Mourtada. Xam naa comme ngir tëj rek, ñi ngi sant bu baax waa Touba Ca Kanam. Bëggoon nañu jox kàddu nag waa Azaka, ñoom itam ñu jël kàddu, waaye comme jotaay bi ni mu demee ak direct bi, ñu fàttale rek programme mu suba bi incha allah. Ci ñaareel fanu safar bi incha allah ñi ngi war a waxtaane muñ ak wékkirlu, solo yi mu am ci dunduk jullit bi. Ñu jël ci misaal comme Serigne Touba, ki ko war def mooy Serigne Souleymane Badiane, ànd ak Serigne Mbacke Diop Xodar. Kon ñi ngi sant bu baax si Moustapha mi doon def waxtaan wi ak ñaari kuréel yi ñu daraloon. Di leen jox dig daje rek ba suba incha allah.